Une fois di ànd ak yéen, partenaires yeeg internautes yeeg auditeurs yeeg collègues de travail yi ci seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, di bégaat rek di teewaat fii, maanaam nekkaat nii daal, nekkaat nii. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar, ba yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, yaa ngi amum péex.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér.
Yàlla na sant gi yàgg.
Jàppoon nañ ma ci gàllaaj.
Ah bon?
Torop yii lan Njaay, man fi ma yóbbu woon bi ñu demee di ko sulli, man ak paa bi ñu àndee di ko sulli, man bi ñu sullee woo sulli nañ ay 5 mètres yoo xam ne sax ay daka fa lañ ma dugaloon, 5 mètres suul suul.
Yow mi.
Boole maag ay yu ba pare man yi nga xam ne daf ma daan man dama daan lekk lu ma lekk mu weex, ndax man bi may suul ma suulaale woon ay laaj, ay poobar, man yooyu lañ ma suulaale loon, maanaam sama tur bi lañ jël def ci ay laaj, ay poobar.
Ay nokkas.
Nokkas ma.
Foo ko paa bi sulee?
Xam nga ñuuta mbaay bi mooy daqaar googu, ñuuta mbaay. Daqaar gi ñuy defar ci ñeex mooy daqaar googu nga xam ne dañ maa ko ak ñuuta mbaay. Paa beeg ma yóbbu ci benn àll daal, benn taatu guy, ci diggante benn guy ak daqaar lan. Xam nga comme damaa saf, xam na nu ne nan ko.
Aba, kenn waxula ñuuta mbaay, cuuca mbaay la.
Cuuca mbaay, maa ngi jéggalu.
Te du daqaar, kaani la.
Kaani cuuca mbaay bi, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, maa ngi leen di Njaay. Fi ñu toll nii, li ma paa bi njëkk a tere mooy di werante ak di wax loo xam ne kii bu leen bu fekkee ay werante.
Non, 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 ah déedéet, Aba.
Waaw yee.
Xam nga gis nga Ababacar.
Waaw, maa ngi leen di jéggalu de bu dee dama leen déranger wala ma tooñ leen.
Yow bi nga ñëwee, bi nga yegsee.
Waaw.
Sol ay xaj. La xam ne doo fi def jikkoy ni.
Koy kàngul.
Ma tiset bii nga sol amul lenn luñ ci def lu dul lii, moo tax loolu loo def jéggal nañ la, Camara. Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, nuyu naa Malal. Maa ngi nuyu Abdoulaye kum dendal ne.
May sa mbay bu ngoon a Njaay géwal.
Day dem ak a ñëw rek.
Yaay jënd ca saal bala toog di jooy jooy metti, damaa bëgg jëkkër ma, réew mi toll na fii.
Ngoone nag warta moom bu la war a koo të moom.
Wallaay jooy na jooy metti.
Ngoone moom bu nee daag daag tabarkal.
Wallaahi.
Ngoone am na siis maroon la.
Du ngeen ma bàyyi ma nuyoo?
Añ kaay kaay.
Man xam naa dinaa wut benn émission boo xam ne xalaas bis laa koy tuddee, bu ngeen paree ma ñëw.
Yeggal.
Gaañaa ngi dem màggali Kazu Rajab, nekk ci yoon. Ma war leen a nuyu.
Dëgg la de.
Du ngeen ma bàyyi ma nuyoo?
Wallaay Njaay mun ngaa.
Am sama benn xarit, sama benn waay boo xamante ne ji ndeysaan yaayam dafa génn àdduna.
Ah masta.
Ñu koy wax buur géwél, moom la ñëpp gën a jàpp. Muy liggéey ca Lonase.
Waaw, buur géwél.
Buur géwél, Suñu xarit la.
waaw, njool.
Waaw, di liggéey ca Lonase, ku baax. Moom la yaayam génn àdduna.
Yal na Yàlla
Donc tey jii rob bi nee nañu tey la 9h ci hôpital Fann.
Ndeysaan, ndeysaan.
Buñ ca noppee dinañ ko denc, ñu koy masawu.
Ndeysaan, suñu xarit la.
Waaw, ku baax la. Ku baax la, ku baax la moom buur géwél foofu ca Lonase. Di ko jaale li ñu bokk. Di ko masawu, di ñaanal wuy juróom woowu sunu borom xaare ko ci àjjana yi gën a kawe. Maa ngi nuyu waa Sénégal ñii jàpp yoon jëm Touba. Ci màggal Kazu Rajab ga ña fa nekk ak ñi nga xam ne ñi ngi ciw yoon, Yàlla nañu yegg ak jàmm. Et puis mboolem lu ñu fay wut ñu am ko, mu bañ a doon également suñ mujj gi màggal. Jaañ, siyaar naa la bu baax.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax, di nuyu waa réew mi, di nuyu waa Aljana, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Université Gaston Berger tam bu baax.
Bu Ndar.
Bu Ndar. Te di wax ni noonu lañ ko defee rek, mooy dëkk suñ ko yoree ñu bëgg mu dox, dañ koy pencoo, teg ko, waxtaanee ko. Loolu ñu jógteel fan yi ci dëkk bi, di dajale pàcc pàcc, di waxtaan ngir seet li dox ak li doxul ak nan lañ koy doxalee. Loolu foog naa ne buñ ko jàppee nii fii leeg diir bu ndaw, Ndar dina suppi.
Ñu ngi may wax benn information, benn menuisier métallique bu dëkk ca Ndar, su ma juwul Mamadou Ndiaye la tudd. Daa dajale sièges yi nekk ca salle d'attente hôpital ba yi yàqoon.
Defar na ko.
Mu defaraat ko ci dooley boppam. Laaju ci kenn dërëm.
Wallaay.
Loolu nag citoyen ko mën.
Wallaay dëgg la.
Ah, loolu jëfi citoyen la. Jëfi patriote la. Jëfi nit ku bëgg ab dëkkam la. Donc xaw ma ko, mais dañ maa jox xibaar bi nga dugg Ndar. Moo tax faaw ma wax ko. Bala ñuy sori ci partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, Optique Vision Plus Sénégal, li ko waral mooy démb dañu doon def journée consultation dépistage gratuit de la vue ci màggal Kazu Rajab gi ca Touba lañ koy defee. Du yam démb rek, ci dimanche yi, tey jii ci altine ji, li ko tàmbalee 9h ci suba ba 18h, ñu ngi leen di xaar foofu ca Touba, buntu kër Serigne Abdou Dia Mbacké Dioli. Nga xamante ne ji képp koo xam ne bëgg nga ci information wala nga bëgg a dem ñu xoolal la sa gis-gis ci loolu dul fay dara, woo leen ci 77 112 19 19, 77 112 19 19, ngir ñi nekk ca màggal ga foofee ca Touba. Nañu jokkoo ji ak waa Optique Vision Plus Sénégal. Ñu gërëm beneen partenaire mooy établissement waa Kër Serigne Touba Fallé frère, jàmbaar yi indi ci réew mi gamme bi nga xam ne moo di Vite Fait. Loo làmb rek wala loo soxla, boo demee ci gamme bi di nga ko fa fekk. Lépp luy dooleel seen bien-être mi ngi ci gàmmu Vite Fait bi. Vite Fait ànd ak yéen ci ay lipo ngir jamonoy sedd bi, mais également ay crème réparatrice pour loxo, crème réparatrice pour seen ay tànk ak yeneen i bagage, ba ci huile massage original vaseline à base de citron. Yooyu yëpp mi ngi ci gamme bi, gaamu Vite Fait. Bu ngeen demee ci marché yi ci réew mi di ngeen ko fa am. Bu leen neexee nga fekk leen ca HLM Rail bi, wala nga woo leen ci 77 806 15 19 wala 77 555 11 11. Dañuy gërëm également opérateur téléphonique bi nga xam ne mooy Yaas, nga xamante ne ji li mu wax mooy activer sa forfait Illimax Tawfekh wala sa passe internet, wala bokk nga def sa transaction ci transaction mix ci 105, ci dièse 150 dièse wala ci dièse 155 dièse. Nee nañu mën nga gagné ay lot yu am solo. Di ci gën a neex mooy 20 minutes bu ci nekk nga gagné 20 000 francs de crédit wala 20 gigas de connexion internet. Loolu la Yaas indi. Semaine bu nekk it ci tirage au sort bu ñuy def, di nga ci mën a gagné benn scooter, benn parure en or, téléphone portable, benn MacBook Air, auto 4x4 bu ñuy gagné chaque mois. Lii la Yaas indi. Te bul fàtte ne Free mooy Yaas, Free Money mooy Mix by Yaas. Ñu jaajëfal Malaysia, mooy déodorant bu baax bi, original te garanti, ngeen mën ko am fépp ci réew mi. Yomo vétiver wala Malaysia Fresh Care ba ci bonbon Malaysia. Lait de bébé Doudoune également ñu leen di jaajëfal. Gamme la, am na lait de bébé, am na savon Doudoune, am na yuñ ma ci jox, dinaa leen ko indil. Li ma ci di waaw.
Waaw, yow tubarkal, waaw, ba nga pare sponsor yi. Tey la benn, tey la bon bés, tey du altine.
Teel altine.
Suba jëlee mardi.
Ay ca kon ma jeexalee ak ñi nga xamante ne ji ñooy waa téléphone portable Evans. Hello 5, Hello 6, am na beneen boo xamante ne ji boobu dinaa leen wax li ci nekk, moo gën a yomb te lépp lu ngeen soxla ci téléphone di ngeen ko mën a am. Téléphone portable Evans yi ñuy gunge ci xalaas, léeg-léeg ñii dañ lay laaj fan la ñu ko mën a amee. Ma leen di wax ne revendeur téléphone yi boor bu ngeen fa demee laaj leen téléphone portable, mais bu leen neexee également jàpp leen adresse yi ma leen di jox. Bu ngeen fa demee di ngeen mën a am téléphone portable yi. Bokk na ci fi nga xamante ne ji mooy Mara Mbaye ca Tamba, Cheikh Gueye ca Tamba, wala Bas Thioub ca Ziguinchor, Cheikh Oumar ca Saint-Louis wala Cheikh Lay ca Saint-Louis. Fii tamit bu ngeen fa demee di ngeen mën a am lii di téléphone portable Evans yi. Ñii ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax.
Am na solo.
Fàttewuma kenn de.
Déedéet, ñëpp baax nañ de. Man kay maa ngi bëgg fàttali rek ni doomu président Diomaye bi mu ngi ko tuddee yaayu PR Ousmane Sonko.
PM.
PM, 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 yaayu PM Ousmane Sonko. Loolu rek laa bëggoon nu fàttali ko, bu ko defee nu yeggali. Jaañ nga ni.
Loolu laa bëggoon topp kay. Xam nga ne fu mu tudd ak Ndax ngénte nañ wala ngénte wuñ?
Noonu la, noonu la, yaayu. Ngénte nañ, ngénte lu riis, yaayu PM la.
Ah, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Yaayu PM.
Yàlla na ko Yàlla sàmm, guddal fanam, may ko wér, dolli ko sutura.
Yaa rabbi.
Loolu lañ ko mën a ñaanal.
Mu ngi soog am ci réew mi de loolu.
Lan ci?
Président am doom.
Waaw.
Ci biir.
Ah déet, mais yaa ngi soog am président bam 44 ans.
Waaw, président xale.
Yaa ngi soog am président ak ñaari galon.
Ah.
Dañu waroon organiser ngénte ci gouvernance région yëpp.
Wallaay, ba pare nag fexe ci ngénte yi, fexe kër yëpp nag ñu togg laax. Man maam loolu nag mënoon nañu ko imposer nag.
Def décret ñu
Billaahi, kër yëpp togg laax, ñëpp togg laax.
Ñëpp def laax.
Añee ceebu yàpp ci jour bi, ngoon gi ñu def ay tufe. Loolu dañ ko waroon imposer parce que Njaay lu mësta am ci réew bu amee faaw ñu indi ay innovation.
Xam nga lii balaa muy amati fi léegi 20 ans.
Waaw, lan luy loolu?
Président bu amaat doom.
Am ay doom, ay président bi am ay jabari xale.
Buy ma réew moo xam ne ndawal yokku na, suukar yokku na, sunguf yokku na, soow yokku na. Waaye réew moom.
Xaar, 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 bul dab bi kee.
Raisin, raisin.
Appétit.
Appétit.
Dafa yokku appétit.
Appétit yokku na. Nooy laaxloo nit ñi laax national.
Dëgg la de.
Moo koy financé.
Kan ci?
Moom moo am doom, moo koy financé.
Non, déggoo li mu wax.
Joxe instruction ñu woo mbeer mbana yi ci dëkk yi, ñu dem gouvernance, nit ñi daje gouvernance, ñu marqué polo. Président mooy ngénte, loolu moo jaadu.
Ana maire yooyu nga xam ne dañ daan am.
Mooy maire mbana yi.
Ay.
Tibb jara yi rëy. Vraiment tam.
Waa Waa Jaañ, daa am ngeen seen kon mooy grand yooyu di yor seen poche, bu ñuy dox dañu yor seen poche kuddu.
ngénte li jàll na. Waaw, marqué ko polo yi la. Ay marqué polo la di wër ngénte yi.
Nan doxal, nan doxal jaay, nan doxal. C'est
Non, ngénte yàqu na bañ ko dee jox traiteur yi.
Ñu ko dugal ci appartement wut sécurité teg.
Billaay, billaay, billaay.
An sa carte invitation ci ngénte.
Ngénte yàqu na.
An sa carte invitation. Ngénte nga daan baas, wàccee baas, potu tamaate, mooy tamaate jeeg bu jar bi. Potu tamaate bi bañ ko lekkaan ba mu jeex, moom la daan jël takk ko ci kaw poto bi mu téye baas bi. Nga xam ni bu ay 5 heures 6 heures jotee da ngay fil pot, da ngay fil kii bi rek, baas bi wàcc.
Waaw, gaa yi teg raay jox.
Ñu namonte woon ñëpp.
Barke Rasul.
Daje ci biir géew.
Gaa yi teg kii lañ daan teg jara naa mbay jaraatu na.
Fallou Dieng turandoo aw ma lu racacacac racac, oh ndeysaan oh.
Keroog xalal ma baaxee leen benn affaire. Keroog laa dem ci benn tudd. Benn sëtu Seydi Hadji Malick Sy yëkkati fa kàddu yu am solo, mais ci wax ji yi ma ci jàpp dafa bokk ci ne bu ñu tuddee ab liir, nañu éviter di jël xale bi di ko jox ay nit ñu koy wërale.
Ku nekk di ñaan, waaw.
Nee na xëy na baax na, kum neex mën nga ko def, mais liñ ciy bañ mooy bu màggee, bu amee soxla, balaa sotti ku ne da ciy ñaan.
Ah, ba pare ci biir ñooñu di ñaan am na ay sàcc, am na ay sàcc, am na ay ci ñooñu toog.
Wuyu ma, ñu ñëw ci xalaas, dañuy dem Abidjan. Wax na ah, yaa fi tudd sàcc moo tax.
Aja.
Ñii Côte d'Ivoire la ñu nekk, am seen benn mbokk doomu mbokk Sénégal bu ñu gis muy fanaan ci mbedd mi. Ñu ne nañ ko fat, dawal fa teraanga, fat ko, jox ko caabi. Ñeneen ñi niñ amee caabi chambre bi, mu am Caabi chambre bi, parce que comme bokkuñu heure bu ñuy xëy, waa ji ci li mu wax, bàyyi ba ñu liggéey.
mu amee ko noonu.
Ñoom ñi nga fat.
Waaw.
Dem liggéey.
Waaw.
Moom mi fat des ci kër yore caabi.
Waaw.
Waaw.
Mu roñ café ga.
Café gan?
400 et quelques kilos yi café.
Yu ñu waroon a naan.
Déedéet, ci liggéey fuñ ko naan.
Tiit kat.
Ah, ñoom ay jaaykati café lañu.
Waaw.
La ilaha.
Mu roñ café ga dem, réer leen mër biir Côte d'Ivoire. Te xam nga café gu réer Côte d'Ivoire moom Moom ndawal gu réer Sénégal.
Du naqadi, day naqadi.
Mais Côte d'Ivoire ñi ñëppay naan café.
Ba mooy li ma la wax, boutique boo yóbbu ñu jënd ko. Déglul waa ji.
Jibi Diallo, dëkk Sénégal, dëkk bu ñuy wax Pout, moom lañ hébergé woon fii si néeg bi si Abidjan Treichville. Ñu nekk ñetti nit si néeg bi, kenn ku ne yore caabi. Mu bàyyi ban xëy liggéey, mu sàcc sama café. Café gi mu sàcc bari na lool, toll na si 430 kilos café. Kilo café bu ne maa ngi ko jëndee 2500. Mi ngi dëkk Pout, quartier bu ñuy wax Mbayeen. Mbayeen si Pout. Dafa njool te sew, fa njool te sew. Aw ma nag photoom, aw ma benn pièce am. Si mbedd bi la doon fanaan, ñu jël ko fat ko si kër gi. Mu bàyyi ba na xëy entre 16 heures 17 heures, mu sàcc sunu café. Mi ngi ko jël le 6 janvier 2025. Sénégal sax ñu ne dafa amoon problème oto jàmbur, mu tax mu dawal génn Sénégal. Bi ma jotee jot ay mbokkam, loola ma ay mbokkam wax. Waaw, ne ma dafa amoon fi problème oto Sénégal, oto jàmbur, mu daw génn. Café la fi jël, café gu bari bu tolloo si 430 kilos café dafa daw génn. Café gu baree bari la. Jibi Diallo moo ko def noonu fii si Abidjan.
Nee na Pout la dëkk.
Loolu ma jaaxal.
Pout nag ñëppi mbokk lañu. Xëy na ña fa dëkk buñ ko. Par contre nag ma leeral ne ñoom numéro bi mu leen bàyyiloon, maanaam ci nga xam ne ci lañ daan jotoo ak moom.
Borom ki jël café gi dem.
Boo ca wootee WhatsApp du jàll, nga def ci appel normal du jàll.
Sànni na ko géej ca lagune ba la ko sànni.
Ah, loolu la de mooy man.
Sànni na ko ca lagune ba.
Non, daa préparé kuwam de.
Doy na waar de.
Préparé na kuwam de.
400 kilos café bëri na de.
Ah, xaalis la.
Business la de.
Te nee na 500.
Kilo 2000 ñaata? Ah, loolu tubarkal 10 kilos yi 25 000.
400 kilos yi kon balaa ñu koy calculer dinañ sori de.
Déedéet, métti loolu, compliqué wu.
Te bu ñëwee Sénégal day gën a yokk, ndax fii kilo café bu ñu.
Non, du ko indi fi moom, da koy jaay Côte d'Ivoire indi xaalis.
maanaam bu ñu saaf ba wal ko.
Da koy jaay Da koy jaay.
Kilo bi 6000 la.
Fii.
Waaw.
Dégg nga.
Kilo café 6000 la. Ah, man de loolu lay jënde.
400 kilos café.
Kilo Kilo café 6000.
Waaw.
Boo jaayee 10 kilos am 60 000.
Billaay.
Ah, yow nga jël ci 400 400.
Mais boobu nag brut bi la de, kenn tànnagu ko.
100 kilos yi nekk 600 000 la de yaakaar naa.
wala ko
Tey buñ ko defaraatee di kilo yi day yokk wala day gën a wàññeeku?
Bu ñu ko.
Buñ ko defaraatee tey, buñ ko kiiwee ba wal ko ba defaat ko, kilo yi day yokk wala day wàññeeku?
Yow ban classe nga bàyyee jàng?
Waaw, non, du ay jàngam ay Non, mais dama ne kilo yi buñ ko defaraatee tey, buñ koy defaraat, mën nañ cee yokk ay ingrédients yu tax kilo yi yokk.
Ah non, da nga maa laaj, dama lay laaj. Déedéet.
Wala ñu wàññi ay.
Contraire bi la.
Ah, merci beaucoup.
Gis nga jën buñ ko tegee ne la jën bii.
Brut.
Waaw.
Dafa am produit brut ak produit raffiné.
Waaw, jën wi ñu ne la jën bii 2 kilos la. Bu ñu ko waasee, dindi waasin tóor yi ak butéel gi muy àndal, boo ko peesee doo am kilo.
Tey buñ la jaayee kilo yàpp.
Waaw.
Exemple.
Waaw.
Ne la lii kilo yàpp la.
Ndawal,
Waaw, ne la lii kilo yàpp la, jox la ko nga raxas, sang, defar ba mu baax, roof yëf ci sa yëf, day wàññeeku kilo bi wala day yokk?
Valeur bi day yokk.
Mais quand même ak roof geeg yaa ngi ci poids bi mën naa yokk, foofu laa laajee.
Valeur bi, non, valeur bi mooy yokk, poids bi du day wàññeeku, mais valeur am mooy yokk.
Roof, jël ndawal li roof ko.
Day yokk valeur.
Day yokk valeur ndawal li.
Day yokk valeur ndawal li.
Mais poids bi?
Poids bi mën naa wàññeeku. Ndax boo dindee yax ya, dindi ya ca bokkul yëpp.
Kilo yàpp mën naa bañ am ya.
Sans eau du am yax di.
Sans eau du am yax kay.
Waaw, nga roof ko.
Mais daal bu yokk di am daal, jàpp ne valeur
nga mariner ko, def ci soble yooyu. Waaw, yetta su ma bëggut a daanu munoo wax ba ma daanu. Nan dem.
Ne dem rek, garaawul.
Te loolu daal.
Yow laa dégg keroog nga waxtaan ay affaire jeeg bu jar tamaate jeeg bu.
Waaw.
Aba, yow fa nga jëm xam nañ ko.
Man la.
Yow fa nga jëm ñun xam nañ ko, Aba. Billaay xam nañ ko. Wuy ma, bala ñuy sori.
Waaw.
Comme ñu ngi Côte d'Ivoire. Mbir mu fa départ, mais fii la teere benn waay boo xamante ne ji Amadou Dabo la tudd. Papam Lamine Dabo, yaayam Ramatulaay Jigo. Papam Lamine Dabo moo koy wër ndax nee na xale bi ci maamam la nekkoon en 2005. Jamono ji war na am 18 ans. Jamono jooju mi ngi woon ci maamam Aïssatou Sow. Pikine école 9 la ñu nekkoon. Ginnaaw bi ca la ñu tuxoo vers les années 2019, ànd ak maamam dem Géejawaay gàddaay. Boobu ba léegi nag moom Lamine Dabo xamul dara ci doomam ji di Amadou Dabo. Ñu bëgg nag ñu dimbale ko mu gis ko.
Ana maire ba?
Xamu ci dara, xamul fu ñu féete, xamul fu ñu nekk.
Xamul benn contact ci maire bi.
Amul benn contact ci moom. Donc bu fekkente ne ñi ngi ñuy dégg, ñu jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17, ñu jéem leen a jokkale. Kii ay nagam.
Nag man.
Valeur u 20 millions.
Ci ay nag.
Waaw, la ñu sàcc.
Waaye yow Ndiaye, pour man da nga naan ay nagam naan si wuñu.
Non.
Nag yi mënuñu naan si. Ndax sàcc nañ leen.
Waaw, mais non.
Ñoo naan si nag yi kay dem.
Nag yi ba mënuñoo naan si moom, Ndiaye.
Sàcc.
Billaay.
Ñaata nag nga ni?
Est-ce que matul 30? Je pense 30 la. Am na ay nag yu ndaw.
Kooku yàqal na Papa Dia lu rëy.
ay sël, Mais am na ay mag, nag yu mag.
Mbaa du pël.
Xam nga kii boo ko joxoon Papa Dia ba mu tëgg ci làmb ba ñu teg Papa Dia tag mi na.
Je pense sàmm la de, ab sàmm la.
Ab sàmm la kay, sàmm mën a yor nag yu toll nii, toll 30 nag.
30 nag.
Yu baax.
Valeur 20 millions.
Nag yu mat kii.
Waaw. Ah, nag kay nag a tax ñuy wax nag.
Nag yu am, est-ce que am nañ meew?
Ah.
Valeur bi di gën a yokk.
Dégg.
Loolu nag Ibrahima Diame laaju ko ko, mais déglu ko.
Man dañoo sàcc samay jur. Man département Nioro laa dëkk, commune Darou Salaam, Kër Matar Ba, ñu gën ko xamee ci Kër Buuba. Sama gétt nag lépp la ñeewi, 24 nag ak sëll yu ndaw yi nàmp juróom-benn, muy 30. Boo ko doon estimé, manqué wul 20 millions lañ ma jëlal. Loo xam ne maa ngi ko commencé depuis 2015 di si investir, jël sama sàmm di ko fay chaque fin du mois, dëkkal ko sama kër, jox ko néeg, yor léppam, bu weer dee ma fay ko. Loolu lañ ma jëlal. Ma topp ci ba am preuve yu leer nañ, def réquisition Sonatel, yóbbu ko gendarmerie, parce que gendarmerie man biñ ma sàccee rek le 2, le 3, le lendemain damaa def déclaration au niveau de la gendarmerie. Le 4 ma waroon a ñibbi Dakar, non, le 5 ma waroon ñibbi Dakar, ñu def plainte bi le 6, réquisition ma jot ko, topp ci avant 72 heures ñu tontu le commandant. Léegi bu ñu leen tontoo, ma amaat ci diggante bi quelqu'un koo xam ne dafay faciliter pour ma jot samay jur. Moo ma doon laaj xaalis, moo ma ne diw moo sàcc say nag. Ki mu ma ne moo sàcc say nag, nijaayam la, nijaayam di man bokkuma ak ñoom, nijaayam la, mais ñoo bokk en tant que mbokk pël, ñoo bokk benn dëkk.
Léegi convoqué woon nañ ci ñu jàpp.
Ñu convoqué leen, jëli sàcc bi mu daw, ñu convoqué ko mu ñëw, ñu téye ko, def ko garde à vue, mu fanaan fa ba bët set. Témoin bi ñëw témoigne ne diw moo sàcc na yi, te preuve yaa ngi nii sama téléphone. Mais à ma très grande surprise, le 15 aux environs de 18 heures, le 15 janvier, ñu libéré ko. Léegi nag ma jël wax ji yóbbu ko tribunal. Maa ngi jaabante semaine bi yëpp parquet tribunal bu grande instance de Kaolack. Wax dëgg fa Yàlla, fekk naa fa ay ñoo xam ne ñu xarañ lañ, ñu xam seen liggéey, ñu dalal ma, conseiller ma, écouter ma, jël def, voilà quoi. Ñoom au moins ñu ngi wàññi sama tension, ñu ngi koy dalal, parce que man fi niveau bi ma nekkoon mënu moon dëkk ak sàcc. Maintenant man gëm naa ne sama justice réew, gëm naa que justice sera faite et justice va être rendue. Donc nag maa ngi ñaan autorités yi, que ce soit les autorités administratives du département, les autorités locales, ñu gaaw lijjanti lii. De la même façon, je fais appel au président de la République et à son premier ministre, le ministre de la Justice, parce que ñun on est érigé en association, association boo xam ne lutte contre le vol de bétail la. Man ma nekk ci membre parce que éleveur la, donc di ci ut solution, ñu far man ma subir ñu nekk la personne victime. Donc nag ñu ngi ñaan le plus rapidement possible lii ñu régler ko balaa reyante di am.
Bu dee ni ki ñu ni moo jël nag yi, Te mu am yu firnde, mu ngi ci mbedd mi jël nagi jàmbur yi pare bi nekk ci mbedd mi di dem, borom nag yi di ko xool. Ah, kii dina am de bagarre sylvo-pastorale dina am de.
Surtout nga jël ay nagi sàmm sàmm. Sàmm Fooyewuñu seeni nag de.
30 nag. Te xam nga sàmm yi dañuy jënd jaasi ci quincaillerie bi. Dem ci soudeur métal bi ni ko na dagg jaasi ji ci digg bi. C'est-à-dire jaasi ji ni muy yaatoo noonu bees. Da leen di déranger. Dañ koy dagglu ci digg bi. Dindi benn wàll bi sànni ko nele mu nekk jaasi su sew. Ñu nàmmulu ko. Bu ñu ko namee ba mu ñëw ñu diw ci karité.
Ba def ci ay tooke yoo xam ne.
Léeg-léeg bu ñu toogee ba defoon dara dañuy wutub xeer, xeeru tiim yi def ci beurre Di ko xoos.
Di ko xoos. Kii na yóbbuwaat ay nagi jàmbur.
Nga xam ne bu ne la ko cirib te mel ne lañ set.
Kii na yóbbuwaat ay nagi jàmbur.
Maa la wax lii, man maa xam pël yi.
Non, li yëpp xoolal, li yëpp jàmm na jël nag yi yóbbuwaat.
Mais xanaa xamoo ni ñuy ni ngay bëggee fetal dem ci yoon.
Waaw.
Ñu am fuñ la jaarale.
Xam nga fetal de, li nga xam ci fetal. Man de jour ba nga ko ne biir go teel ñu woo ma daan ma foo ne kay wax ci Njaay, xam naa ni xam nga fetal de. Sama waa ji yow, yàlla na Yàlla sàmm la. Ku yebu na la moytu à distance de.
Ah, foofu la réew mi toll.
Fitam gii ak fulaam gii mu am nii, bu ngeen yaakaar loolu rek ne ci moom, yéen a ngi juum de. Fetal gi de keroog ba mu génne. Ndax xaw ma Ab xaj la woon xaw ma, xaj la woon xaw ma.
Waay waay déet.
Njaay ne borom xaj bi teel xaj bi, borom xaj bi bàyyi xaj bi de bay bi Njaay génne ñaari coup de sommation. Teel teel.
Wala mi ngi mel lu mu fekk.
Dañoo woote. Voisin bi ma woo. Ne ma wool kii waxtaan ak moom, kii sa waay la.
Uy ma.
Wee pep pep pep.
Faaw ni ñuy joxee nit autorisation mën a yoruk fetal di aar boppam.
Waaw.
Lii nga fi waxit ngànnaay la.
Ngànnaay la kay.
Jaasi ju ñu defar nàmm ko.
Waaw.
Ku koy jox yoon da ko war a jox ndigal. Parce que problème bi mooy yow fekkente ne jaas ji nga yor xam nga ne yoon mi ngi koy contrôler.
Waaw.
Bala nga ci def njombe di nga ko xalaat.
Mais Ndiaye, réew mi li fi nekk te kenn te ñu war ko contrôler kenn ko. Ndiaye, paaka 100 francs lay jar ci boutique yi.
Waaw.
Paaka 100 francs lay jar. Boo duggee 100 francs jaay ma paaka, nu jaay la paaka. Amul décharge, amul reçu.
Dëgg la de.
Nga jënd paaka rom papa jënd ko curub dem sa yoon.
Ba pare Dañ ko war a organiser waat parce que am na ay médicaments yoo xam ne à la pharmacie pour nga jënd ko c'est sur ordonnance.
sànni ko géej.
Maanaam am na yoo xam ne bu ñu la ko waree jaay ci boutique wala ñu ne fii lañ koy jaayee, fii kese koy mën a jaay. Boo fa dem di ko jënd, di nga am loo joxe lu garanti sa pièce d'identité ak sa lépp ñu téye ko.
Effectivement.
Xoolal yow.
Noonu lañ ko war a defee.
Jamonoy tabaski rek di gars yi gàddoo jaay si ak paaka yi di wër ci mbedd mi.
Ba pare agresseurs yi dañuy doxanteeg ñoom ci mbedd yi, du am xaalis di jënd paaka nga jaay ko te xamoo la la koy doyee.
Buñ jugee ne dañuy xeex arme blanche. Alors que ñii lañ koy jaayee suñ kanam.
Ci mbedd mi, au vu au su de tout le monde. Loolu kay jeexagul de. Nan dem.
Bii ci topp day bëggoon naa koo teg.
Du fi xaj de.
Junjuñu ko rek.
Dama leen namoon de, xalaas gépp tey maa ko wax. Dama leen namoon de.
Non, moom kay confidence la. Mais buñ ko téye àjjuma, ay doomi Sénégal yu nekk Tunisie nekk ci fitna. Ñoom nee nañu dem nañu ba ñoom Tunisiens yi ay africains lañ leen di woowee.
Ak Libi, man dem naa fa.
Léegi nag li leen di jëlee Tunisie di leen yóbbu Libye dina ko leeral.
Waaw.
Ba buñ demee ci boutique pour jënd dañ leen di bañ a jaay, buñ ñaanee ndox ñu bañ.
May.
Mais affaire yu garaaw te compliqué d'expliquer.
Léegi du fa xaj, 10 heures jot na.
Mais ñoom li ñu bëgg mooy ñu dimbali leen ñu ñëw, mais il faut ñu dégg élément bi suba.
Suba dañ ko teel a teg kon. Suba bu ñu xëyee soobee Yàlla.
Waaw.
Dañ ko teel a teg.
Dinaa teel a xëy si suba.
Waaw, di nga teel a.
Waaw, dama namoon ay wax nag. Dama gëjoon a wax toog
Mais gouverneur moom tam foog du ma bàyyi kaabe de.
Ban gouverneur?
Gouverneur bu Ndakaaru bi du ma bàyyi kaabe de.
Ah.
Ne foog mu laax jox na.
Kan ci Ousmane Kane?
Gouverneur.
Ousmane Kane la.
Gouverneur bi. Gouverneur Ndakaaru bi.
Ousmane Kane. Ousmane Kane Séeri Mame Diarra.
Waaw kay, foog mu laax indi.
Gouverneur Ousmane Kane.
Gouverneur moo yore laax national bi fi Ndakaaru.
Non mais Sénégal a naqaree def lu baax. Gis nga tey bu laaxoon woote.
Waaw.
Ñu ne sarax la buñ ko.
Mais gouverneur bu laaxoon bu génnee du la ko jox, du ma ko jox, du ko jox kii. Seera Fall la yaakaar, Baye Fall yi ci mbedd mi la koy jox.
Ah, ñu dem bokk ci Baye Fall Laax gouverneur xam nga ñu laax yi.
Gouverneur Ousmane Kane. Kon de Fall ma daanu leer ko.
Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garanti Jamo di application ak carte.